Vous êtes en direct, maa ngi lay ziar. C'est tout un symbole bés bi ñu dajee ak fi ñu dajee, environnement bi, invitation bi nga bokk ci, am loo ci daj, du kaso, dund ci lu nekk. Tey ban yëg-yëg ngay am?
Waa, nuyu naa leen d'abord, di nuyu waa jàllale.net, di wax rek ni maa ngi rafetlu vraiment journée bii nii, ndax bis buñ doon xaar bu yàgg la boo xamante ni tey lu jot rek yomb laa ko mën a tuddee. Donc ñu dellu di si sant, di ci gërëm Ousmane Sonko bi nga xam moom moo nekk initiateur bi, ndax wax dëgg Yàlla bu xale yi génn doon xeex tamit, ginnaaw Yàlla ngir bañ injustice bi ñu ko bëggoon teg mu daal di am moo ko waral. Kon tey su jëlee décision delloo njukkal martyrs yi ak victimes yi, bis buñ koy sante bu baax la.
Lan ngay xaar ci discours? Parce que dina am du ñàkk ay ex détenu jël parole tey.
Waaw, moo tey moom l'émotion sera à son sommet moom. Loolu moom ñëpp nañ ko xaar, ndax wax dëgg Yàlla di ngeen fi déglu ay témoignages yoo xamante ni xam nga nit ñi fi nekk daanaka ñu bëri dañoo dund métit, te am na ñoo xam ne ñu ngi traîner les séquelles ba tey jëlee ni ñoom ñëpp dinañ wax. Donc tey Sonko dina dégg dëggantaan njaay li nga xamante ni victimes yi ñu ngi koy topp di ko dund, te mbir la boo xamante ni foog naa ne buñ ci jógee ñaar yiñ ciy xaar dinañ ci taxaw bu baax a baax. Benn bi muy fexe ba justice def liggéeyam par rapport ak commanditaires yi, et que tamit xale yi nga xamante ni soxla nañ ko leen taxaw aussi psychologiquement, que prise en charge intégrale jëm ci seen feebar yi ñu daal di koy defal.
Justement prise en charge bi, gis nañu ministre bi am na ci ñu bëri ñoo xam des na donte mi ngi def ay effort. Lan nga koy ñaax moom?
Waaw, mu gën cee góorgóorlu rek, ndax xam nga dëkkee tàllal loxo dafa metti, te ndimbalu Yàlla rek moo dul ànd ak coono te du ànd ak maa tax. Mais sinon doomi aadama lu mu la defal tey defalaat la ko, dafay yomb pour mu gaaw a xaddi wala mu jéppi doomi aadama. Donc téye xale yi, faj leen ba nu wér péng, ñu soog leen bàyyi ñu ñibbi, moo gën ngay ñëw tey jëlee ne sa bopp day metti ñu faj la, suba nga ne sa tànk day metti ngay woote waat pour nga jot ki ngay woo mu nekk problème. Te sentiment de mépris warul dox suñu diggante ñoom, ndax ku fi nekk dara tey ginnaaw Yàlla xeex bi xale yi doon def moo tax.
Est-ce que Diomaye bàyyi na xel loolu comme bu fi nekkee martyr yi?
Waaw, bon, même bu ko bàyyiwul xel tamit, l'histoire est très récente te fii dara mënu fee soppeeku, dara mënu fee changé wu. Donc moom bu xamee que ni si kaw ay 86 bakkan si yoo xam ni lu nu ràññet la ñoo moo tax mu falu li mu doon nii, lu ëpp 2000 doomi aadama ñu yóbbu leen prison moo tax mu doon li mu doon tey. Fàtte du fi xaj, te wax dëgg Yàlla gor dëgg du fëkk jëf. Te itam xaaruñ ci moom leneen lu bokkul ak mu rendre justice gaañi, ndax man mii di wax ak yéen, bi ma génnee prison tooguma semaine sunu biir kër, te def naa 10 weeru Yàlla si kaso bi. Waaye bi ma génnee dama dem directement battre ji campagne, ndax ñaar yi ma doon xaar mooy ñi sàcc alalu réew mi ñu delloosi ko, te ñi faat sunu rakk yi ak sunu mbokk yi ñu daal leen rendre justice.
Ay regret pour le moment ci li nga jot a daj?
Du regretté wu ma ci dara, te su fekkoon loo xam ne dañ koy defaat dama koy defaat, ndax tëdd naa si kaso dignement, mu metti trop. Ñu envoyé ma ay nit ne ma boo nangoo tëj sa page bi ñu bàyyi la nga génn. Ma préféré toog encaissé samay 10 mois, nekk ko chambre 2, chambre bi gën a metti, bi gën a difficile si prison bi, mais ma toog dund ko ak dignité parce que réew mi moo ko jar. Man sama jëmm amul solo, te bu réew mi baaxee, même bu dul man sax, samay doom bu nu màggee ñu nekk ci mbégteeg bànneex. Ok, jaa ngi.
Voilà, merci beaucoup. Voilà, ñu continuer. Ayib Daffé, honorable député, mi ngi noonu. Ñu jéem a xool alal maa ngi ñëw, ñu jéem a jël Ayib Daffé rapidement comme ça. Voilà, il est en direct en fait, honorable député. Donc honorable, honorable, deux mots, vous êtes en direct, honorable, s'il vous plaît. Deux mots, vous êtes en D'accord.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Honorable député Ayib Daffé bu moo nekk noonu. Donc voilà, xam naa dañuy continuer jël un peu ay réaction. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Da nga ñëw ci bés bi.
Waa.
Ex détenu nga wala militante nga?
Sama borom kër lañ tëjoon. Cheikh Ndiaye. Tëngéej.
Tey Rëbës la demoon.
Chaque jour ma jaabante yóbbu añ kay. Rëbës metti lool. Ñu dundoon ko mu metti lool tamit. Ñu toog di muñ. Metti woon na lool. Wax dëgg Yàlla. Muy Def na fa ay 6 mois.
Ñaata weer la def Rëbës?
Waaw, metti woon na lool. Waaw, metti woon na lool moom. Dëgg Yàlla, ku borom kër bu bàyyi njaboot, bàyyi liggéeyam, bàyyi léppam, ñu téye ko. Di ko torturer, lu ne ñu def ko si biir prison, metti woon na torop. Waaye sant Yàlla rek bi ñu Yàlla indilee, indil ñu ko si jàmm ak salaam. Sant Yàlla bu baax.
Lan ngay xaar tey si waxtaan bi ak ndaje bi Ousmane Sonko war a ñëw jàkkaarloog sa borom kër?
Xanaa mu dimbali ñu suñu borom kër yi rek ñu am liggéey, ndax bañ génnee ba tey ñu ngi toog, dëgg Yàlla, mais sant Yàlla rek mu dimbali ñu si, incha Allah ñu jox leen ay liggéey yu baax, ñu liggéey delluwaat liñ daan am ñu koy amaat. Waaw, jërëjëf.
Voilà, ñu continuer ba léegi jël li nga xamante ni voilà moom mooy réaction yi. Maa ngi doon gis sànq ki nga xamante ni voilà moom mooy Assane Dramé. Xam naa grand, maa lay ziar.
Ah, delloo ziar.
Yow ex détenu Fan nga nekkoon?
Waaw, ex détenu la. Rëbës.
Rëbës ban chambre?
Chambre 43.
Chambre?
43, 43.
Ñaata weer nga fa def?
Bon, 7 mois. Waaw.
Fan lañ la arrêté woon yow?
Ñoo ngi ma arrêté Géejawaay. Waaw. Yóbbu ma central. Waaw. Retour de parquet am naa fa 12 jours. Waaw.
Jour ba ñu libéré président Ousmane Sonko jeudi, man lundi lañ ma libéré. Sixième jour weeru koor gi. Waaw. Ñun ku sell ki rek la ñuy topp, président Ousmane Sonko moom rek la ñuy topp. Waaw, seen liggéey rafet na lool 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 yéen tamit. Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di am kontaante. Waaw, tey moom bis bi moom yaakaar naa moom dafa jéggi dayoo. Bañ na ko xel comme lañ jóge, donte coono geeg yëpp. Waaw, comme que ay victime lañu, ay ex détenu ak yooyu noonu ñu ñëw wuy si. Waaw, di am kontaan, di jaajëf.
Merci beaucoup. Othmane Diagne mi ngi ne PCA jàllale, yaa ngi en direct. Donc xam naa dañuy jël rapidement Othmane Diagne moom mu ñëw sànni si ay kaddu bi nga xamante ni voilà. Mais gis ngeen également ñi nga xamante ni maa lay jaar directeur, yaa ngi en direct si Jàllale TV.
Delloo ziar.
Yaa ngi reetaan.
Waaw, man chaque jour nii laa mel, damay reetaan rek.
Mais tey
xolu feex moo tax ci Seydina Ousmane.
Tey ndaje bi noo ko gisee?
Waaw, di ko rafetlu rek, c'est venu à son heure parce que Yàlla dogal na ba ñuy xeexal le tyran Macky Sall, dafa am ñu jugoon teg seen bakkan. Ñii tey ñi ngi si biir suuf, ñii tey am nañ ay gaañu gaañu, ñeneen ñi ñàkk nañ ci seen liggéey. Kenn ku ci ne mën naa ne victime nga rek de manière directe ou indirecte du régime de Macky Sall, ndax askanu lëmb moo jugoon doon xeex ak moom pour rétablir la démocratie et l'état de droit. Ba tey moo ñu indi fii. Di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni vraiment ñoo loru woon ci mbir mi, leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana, ndax sacrifice ultime bi ñoom ñoo ko def. Waaw, ñu ne dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax ci lii nii, ndax nit amoo lu dul sa dignité ak sa honneur. Te tey yaakaar naa ni tey Seydina Ousmane loolu la jël pour delloo leen ko, donc lañ ko mën lu dul rafetlu ko rek.
Prise en charge bi xaw na des, ñenn ñi ñu ngi jàmbat ba léegi am ay séquelles, ministère bi ci war a def am na ñu ciy jéem, mais am na lu des aussi.
Waaw, loolu duñ ko weddi parce que nag boo xoolee le nombre ak ni mu toll, vraiment lépp mënul mate, waaye toujours est-il que ni effort yi moom ñu ko ci def, ndax bu prise en charge matul benn côté, am na beneen côté ñoo xamante ni vraiment ñin ci faj bari na, ñin ci yóbbu extérieur ñu faju bari nañ. Di ñaan Yàlla aussi, di ñaan ñu gën a def ay effort ci côté boobu parce que l'État leur doit ça, parce que état moo créé dommage yooyu te état continuité la. Donc laaj na nag vraiment ñu gën leen a taxaw, di ci woo président de la République vraiment mu jàpp ci bu baax a baax a baax, ndax loolu c'est le minimum des choses. Waaw, ñi nga xamante ne dañuy perte seen faculté, am na ñoo xam ne sax faculté mentale perte nañ ko ci, donc nañ leen taxawu daal. Waaw, vraiment loolu lañ ci.
Mooy yéexal justice bi mu def liggéeyam au delà de assistance.
Bon, justice bi man du ma taxaw taxawaayu ay lii di lay lii a yéexal justice bi. Dama ni nañ def justice ci ñi nga xamante ni dañ leen a tooñ tey. Loolu mooy wax bi, parce que loolu dafa bokk ci engagement yi nga xam ne moom lañ jëloon vis-à-vis du peuple sénégalais. Dafa am ñoo xamante ni dañu yoroon seen i ngànnaay sous l'ordre d'un président dictateur, ñu jàpp ni di leen rey, di leen dóor, di leen torturer, di leen tëj. Ka Abdoulaye Touré mi ngi fi ba tey, kenn élucidé gu ko. Donc dañuy ñaan daal état def ci taxawaay bu mat sëkk, justice bi taxaw ci, ndax amul leneen daal loo nga xamante ne mën na justifier acte yooyu noonu ba tey tax ñu ñëw au pouvoir duñ jox ñooñu nga xam ne ñoo ci loru justice.
Lan ngay xaar tey ci kàddu yu Ousmane Sonko, lan ngay xaar?
Li ñu fa daan xaar, parce que c'est un leader qui ne nous a jamais déçus, mosuñu décevoir. Lépp lu nga xamante ni taxawaay la bu mu war a taxaw ci askanam, mi ngi ciy taxaw bu mat sëkk. Donc ñun mënuñu tey lu dul di ko xaar, di ko déglu.